Alhamdulilahi rabbil alamin. Alhamdulilahi lazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Alhamdulilahi lazi bi ni'matihi tutim salihat. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi wa bi zalika falyafrahu huwa xayrun mimma yajmauna. Ñu ngi sant Yàlla bu baax ci may gi ñu Yàlla may Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te Yàlla wax na ko yéen jiw jullent yi, sant leen Yàlla ci xéwal gi ma leen musa may, mooy xéwalu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alxuraan wax ñu mu ne bépp daje bu ngeen mën a daje di ko bànneexoo te daje wu leen di bànneexoo xéwalu Yàlla gi ak yërmande Yàlla gi muy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, na ngeen xam ne sant xéewal googu, mbégte googu amul leneen lu ko gën a mag. Moo tax Alxuraan wax bi fadlillahi wa bi rahmatihi wa bi zalika falyafrahu huwa xayrun mimma yajmaun. Ñoo am chance sëriñ bu nga xam ne royukaayam suba ngoon guddeeg bëccëg, lekkam ak naanam, tëddam ak jógam, yëngatoog dalam, dundam ak dee yëpp benn jëmm la ko jublul, muy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mi Mawlana Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Ñas radiyallahu taala anhu. Baay wax mu ne iza saara xayru naasi sirtu waraahu fin xalla yawman fal masiru baid. Bu gën ji mbindeef doxee ma dox topp ci, bu taxawee bés boobu du ma sekk benn benn jéego. Mbëggeelam ci yonent Yàlla Muhammad wane na ko ci lu ne, ba bu gàmmu jotee, bu weer bi teroo, moom Baay du noppalu, dafay burdu commencement weer bi, du noppalu 11 fan ba 12 fan bi day gàmmu. Bu gàmmoo pare, gàmmuwaatee ba si tudd bi tam daf koy màggalaat. Baay waxoon nag lu am solo li nga xam ne taalibe Baay yu bëri war nañ ko xam, surtout génération bees, parce que ñu bëri këf nañ leen ba comprendre tuñ. Muy lan? Baay da daan wax ne bu gàmmu jotee mayu ma kenn ngant te ñëwoo mi dina Baay gàmmu si. Gàmmuwaatee nag may naa yenn muqaddam bu leen neex ñu gàmmuwaat ak seen mbooloo, waaye mbooleem taalibe Baay fu mu nekk amul ngant lu dul ñëw uy si gàmmu Baay Ñas. Te Baay moo ko wax: xani an li Ibrahima allaha xilaaluhu xilaalul badali nazirina jamaaluhu. Baay mu ne kaay leen ndokkeel Ibrahima, weeram teeru na. Bu fekkee Baay mu ne kaay leen ndokkeel ma, ko war na ñëw ndokkeel Baay. Moo tax moom mu ne mayut benn ngant benn taalibe fu mu mun a nekk lu dul na ñëw gàmmu si ci ron tàntam. Te mu ne moom wóor na ko ne ron tàntam fa la yonent Yàlla Muhammad di nekk ba gàmm gi jeex. Ku mel noonu nga am garanti sëñ bu mel noonu. Ba bu 20 avril jotee mu gàmmuwaat may ci ndigal, dundam gu yëpp ci yonent Yàlla Muhammad, lim ziyaar yonent Yàlla Muhammad ci aji màkk, ci ziyaara yonent Yàlla Muhammad ci ay umra, dundam gi yëpp mu consacré ko noonu. Amul benn événement bu ñu oote moom Baay mosu ñoo ci dara lu dul bëgg yonent Yàlla Muhammad. Te école de formation, centre de formation, milieu éducatif bi gën a rëy bi Baay créé pour ñun ñëpp ñu jàngee ci mbëggee ci yonent Yàlla Muhammad mooy bésu gàmm. Kon Baay fonkut lu dul bés boobu. Bés am na ay naar yu ko indil ay gileem yu bëree bëri bëri bëri, teg ko ci gént ci bu bayal bi. Yaayam ñëw ndeysaan maasu jànq léegi Ibra xanaa yii yëpp de da nga ciy denc comme ça ñu am li nga xam ne bu ëllëgee buñ soxlaa. Mu ne ko yaa booy da ngaa bëgg ma garder fi nag yi ma dem wala nag yi dem ma des? Mu ne ko nag yi kii gëléem yi dem ko nga gën moom nga des moom a gënal. Kon nga gis bàyyi lépp lu mu am da ko daan dundale ci bésu gàmm, oote gan yi, defaraat dëkk bi, peinturaat dëkk bi, balewaat dëkk bi, yaatal xolu taalibe yi pour ñu mën a teeru ganam yi. Parce que Baye àdduna bi yëpp ay ganam lañ, àdduna bi fu neex lay daggee bii di ñëw màggal ci juddu Baay. Kon naka ñun nag ñu nekk fii Sénégal, nekk ba Kaolack sax duñ dem gàmmu ji Medina Baye, parce que am na ñenn ñu dox seen digganteeg Baye, bàyyi leen sax bu leen neexee buñ gàmmu ji. Loolu réer gu mag la, te loolu nga commencé bëri fii ci suñ Dakar gi. Am na muxaddam yu bëri ñu ngi pour seen taalibe yi pour ñu bañ a gàmmu ji, te loolu nag gàcce mënut a gën a rëy. Muqaddam yi nañ dox diggante Baay ak taalibe yi. Taalibe bu ci yeew Baay moo woote gàmmu, boo amee xel gis nga avion yi di wàcc, ñëpp wàcc uti Medina Baay. Ku la Yàlla naxee nag boole laak nit ku nga xam ne bu la Yàlla nattoo ne ba boole laak nit ku nga xam ne ci boppam la la oo ba nga fàtte Baay, ba mu lay ooyee Baay, yow bu amee fu la war nga ko faa bàyyi dem ca Baay Ñas. Ñun bu ñu wax yëpp Medina Baay, Baay Ñas la. Doomu Baay Ñas yëpp Baay ngi leen tuddee yoon ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam pour wan ko mbëggeelam. Lépp yëngatoom Baay loolu la. Te Baay da ci daan oo ku ci nekk, mu ne woon bu gàmmu jotee ku ci nekk lu mu dee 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 muqaddam yi bu kenn reyal yonent bi ganaar, nañ ko reyal ay nag, nañ ko reyal ay xar, nañ ko reyal ay béy, lu gën a rëy rek nañ ko reyal yoon ci Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, parce que bésu feetu juddeem la. Feetu juddu yonent Yàlla Muhammad dañuy feete may gu ñu Yàlla may Sayyiduna Muhammad.
Fii ñun suñ biir ku ci am anniversaire, ku loo ko màggalal nga fonk. Waxuma laa nag may gu toll na Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mooy may gi nga xam ne moo gën ci may yi, te may dootu amati bu mel ne moom, moom Sayyiduna Muhammad. Parce que képp kuy amaat rek, moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam moo lay may. Kon boog jot na taale Baay ñu bàyyi xel mouvement bi nga xam ne Baay moo créé woon, muy Ansaaru Diin, yore comité d'organisation gàmm gi. Bés bu ne ñuy kaas état, état, ñun soxlawuñu état. Baay am na lu ëpp 400 millions taalib Baay bu ñu ko nattoon ci àddina bi. Ku ci nekk boo defoon li nga war a def, duñ wax tax yenn yi. Imaam Cheikh dafa ma wax wax bu nga xam ne man mooy li ma gën a neex ci li ma mës a dégg ci moom. Te imaam Cheikh lépp lu mu wax lu ma neex la, mais lii mu wax nii moo ma gën a neex. Mu ne nit ki nga xam ne xam nga loo koy dimbale, waroo xaar mu wax la sa dimbale ma. Nit ki nga xam ne itam war nga koo jàppale, waroo xaar mu naan la jàppale ma. Yow yaa war a xam li nga war nga def ko. Xam nañ li ñu war ci gàmmu gi, nañ góorgóorlu ñu fexe suñ gàmmu gi dàq ci gàmmu yi. Ñu am dimbale Ansar Dine ba am lu mu teeroo ay ganam, am fu mu dalalee ay ganam, am ni mu ko organiser, parce que moom mooy responsable gàmmu gi. Waruñ toog say laaj état ay lii ak ay laa, parce que am nañ mbooloo, te mbooloo mooy doole. Aljamaatu rahma, nañ ko wane ci gàmmu gi. Lu waay mën, am na numéro yi ñu wax, ay moyen de transfert. Lu waay mën, bu mu xeeb, bu mu yéem, bu mu xaar sax daayiraam na ko participer. Terewul buy teg ci daayiraam mu teg ci daayiraam. Waaye lii da nga mel ne tey Ansar Dine moo woote ne woon tey masalan taalibaay bu ne tegal ñu organiser gàmm gi. Teg gi ngay teg ci Ansar Dine jotewul dara ak li ngay teg ci sa daayira, parce que yow sa daayira da nga war a ànd ak mouvement bi, ngeen ñëw uy se bàyyi ne teew nañ. Ñun muñ daan ñëw ci imam, bu ma ñëwee gàmm dama naan imam seedeel na teew nañ, mu ne Abdou Ndaw seede nañ ne ñëw ngeen. Parce que bu fi bàyyi nekkoon ko bàyyi moon na ñëw ndokkeel ko, na ñëw ndokkeel ko. Waa ji am ngénte kañ boo ñëwee war nga ko woon ne ko ñëw nga ci ngénte li. Si Yàlla danaa wax mu ne nit ku la yëgalul ngénteem, mu ne xañ na boppam ñett: xañ na boppam ndawtal, xañ na boppam ko ñaanal liir bi, xam ne xañ na boppam yëfu tukulóor yi, mooy ku ko lekkal li muy maye, lim togg. Ñun nag bàyyi dañoo oo nañu nañ ko ñëw jàppale, nañ ko ñëw santale Sayyiduna Muhammad, nañ ko ñëw fàttaliku waale Sayyiduna Muhammad. Kon boog c'est l'occasion rêvée, taalibe Baay bu ci ne mu góorgóorlu as néew lu ko Yàlla may, moo xam koppar money la, moo xam Wave la, moo xam Orange Money la, moo xam Free Money la, moo xam boo lem moyen de transport yi nekk ci àddina bi, transfert d'argent yu am ci àddina bi, ngeen jàpp ci. Am na numéro bu ñuy joxe ci suuf, ngeen jàpp ci. Képp ku xool ci suuf Barhamiennes TV di nga gis numéro bu ñuy kii, nga affiché ko, affiché numéro boobu noonu. Soo ko mënee participer ak say daayira, nga participer ko. Boo ko jëlee téye ko yow kese, fexe ko participer ak sa yeneen morom daayira yi. Boo ko mënee dugal ci groupe WhatsApp yi, dugal ci groupe WhatsApp yi, groupe Facebook ngeen dugal ci groupe Facebook yi. Képp ku ci nekk rek nañ ko jàppee ne liggéeyal Baay la. Sëriñ Aliou la Baay waxoon xiiral taalibe yi ci ñu liggéeyal ma. Kon boo ku ci nekk ci ñu yaay Sëriñ Aliou, xiiral taalibe yi ñu liggéeyal ñu. Ñoom Baay Cheikh Ibra Fall dañu daan dugg ci àll bi, ñii di uti ay ganaar, ñii di uti ay xar, naar yi di uti ay gëléem, di ko dàq uti Medina Baay pour jàppale Baay ci gàmmu gi. Mooy lan? Baay yonent bi la am, gan ñi ko fi fekk si war na am lu leen terale. Léegi nag loolu la imaginer, loolu yëpp na Ansaar di ko wan. Ansaar di war na am xaalis bu nga xam ne ku feebar war nañ laa mën a faj, duñu xaar ci état dara. Ansaar di war na am xaalis bu nga xam ne lépp lu war ci organisation gàmmu gi dinañ ko am. Lu boobaa nag état la mu war a def ñu bàyyi ko état, mais ñun li ñu war a def nañ góorgóorluwaat. Ñun muqaddam nañ góorgóorluwaat, ñu xiir suñu taalibe yi ci bésu gàmmu. Baay amul lu gën a màgg gàmmu, te Baay daawul gàmmoo fenn lu dul Medina Baay. Même bañ créé gàmmu Dakar, Baay ñëwul, dafa ubbi rek bàyyi ko Baay Cheikh Omar Fati Diallo mu gàmmul waa jëppal ba ni mu fi génn àdduna, gàmmu jëppal di am. Kon boog nañ góorgóorluwaat ci gàmmu gi, ñu wane suñ bëggeel ci Baay, wane suñ bëggeel ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Te Baay loolu rek la ñu jàngal, te maqaam bu gën a rëy moom la ñu Baay di utloo, mooy gis yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci lu dul nelaw. Te loolu nag li la ko njëkk a may mooy gént yonent Yàlla Muhammad. Te Baay mu ne boo fanaanee guddi gàmmu ñu lay wax ci yonent Yàlla Muhammad, sa xel du ko jàpp, du ko jàpp. Mën nga dem ba guddi nga tëdd gént Seydina Muhammad, te benn boo ko génnee sa yaram araam na safara, te doo génn àdduna te gisoo Seydina Muhammad. Mooy may gu mag gi nga xam ne moom la nguur Yàlla yëpp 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 nguur Yàlla yi di ut. Képp ku ko amagu rek góorgóorlu nga takkaawaat. Nañ bëri suñ salaatu faate, nañ fonk suñ muqaddam yi, nañ fonk na ñun suñ biir, waaye nañ fonk Ansaaru Diin, nañ jàppale Ansaaru Diin ci li mu war a liggéeyale faydu bi, ci fay par organisation bi nga xam ne tey mooy am ci gàmmu Medina Baay bi nga xam ne moom lañ jëm. Ñu ngi ndokkeel ñëpp, ñu ngi ziyaare ñëpp. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ñu ngi gërëm waa Barham TV, di leen ñaan Yàlla, Yàlla guddal seen fan, may leen wër, yokk leen ci zahir, yokk leen ci baati, ci barke Alxuraan. Encore une fois, numéro bi mu ngi ci suufu écran Barhamiennes TV. Képp ku ci bëgg a participer na nga ci participer, jotewut ak participation daayira bi yëpp. Rendez-vous yëpp mooy Medina Baye. Gàmmu gi Yàlla na nekk gàmmu gu dàq suñ gàmmu gi. Yàlla ñuy baal nangu suñ xidma, Yàlla ñu yoon ci Yàlla moom nangu suñ xidma.
Yàlla mun na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Wa axiru daxwaana ne alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi.